Mbokk yi, seen chaîne bii di Karama TV.com, di chaîne bi jariñe te du lore, bu leen fàttee abonné te bës cloche bi ngir mën a jot yeneen i njariñ, incha Allah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi ñu bokkal Yàlla, seen mbokk Serigne Bara Kébé fas yéene dellusiwaat fii seen chaîne YouTube bii di Karama TV, indiwaat comme ni ñu koy xel di defee ci mboolem waxtaan yi ñuy def, incha Allah rabbi, ci thème yi nga xam ne moom la ñuy def ci question réponse yi, moo ci mboolem li nga xam ne laaj ngeen ñu ko, luñ ci xam ñu tontu, luñ ci xamul ñu maandu ci, bàyyi ko suñu Borom subhaanahu wa taala. Kon bisimilah. Waaw, ndax nit mën nañ ko ñaanal mu am alal, ak lan mooy tëj nit? Waaw, loolu laaj nga lu ama am solo. Waaw, bari na nag ñu baree baree bari. Bi ma fi defee sama vidéo yoole bi, ñu bari woo ma di ma kalaame loolu, naa ma dama bëggoon nga defal ma sacrifice. Man ci laa ne sax ndax Sénégal maanaam àdduna day bëgg a tukki wala. Jot naa fi façon vidéo audio bu ne, ñii dañuy wax ne seen yaay lañ bëgg a sacrifier, ñii ne seen jabar, ñii ne seen doom, ngir bëgg am alalu àdduna rek. Te li ma ci gën a jaaxal mooy koo ci waxal rek pour génn ko ci, du la sax may nga yeggale, da lay coupé. Ku fi ñëw fii nga ci waxtaan ak moom di koy yedd, soo ko nee sax may ma ma julli, suñu paree ñu yeggale, soo génnee doo ko fekkaat. Man loolu daf ma jaaxal te tiit naa ci réew mi trop trop trop. Kon maa ngi conseillé avant tout yaay yi wuti leen gàllaaj, xale yi seen yaay yi nañ leen wutile gàllaaj, yéen jigéen ñi sëy wuti leen gàllaaj. Sinon bari na ci góor ñoo xam ne alalu àdduna jaral na la ñu sacrifier seen jabar ngir am alal, te bari na fi. Bari na fi góor ñoo xam ne dañuy sacrifier seen yaay ngir am alal. Am na ko ci xam ne sax moom sama bàjjen la ma wax, nee na ma sama bàjjen moo ma sonal ci biir kër gi, man moom laa bëggoon sacrifier. Ngon nga xam ne loolu yëpp dañ ciy sant sama Borom subhaanahu wa taala, ndax ñi ngi ñuy bàyyi xel ci vidéo yi ñuy def ngir di dimbale nit ñi. Kon loolu nañ ci bàyyi xel. Nit mën nañ ko ñaanal mu am alal, waaye ban nit? Ndax Yàlla bindul ñëpp ne dañoo war a am alal. Am na ñoo xam ne dañuy liggéey ba faatu, waaye ci ñàkk la ñuy dee. Am na ñoo xam ne dinañu am, waaye lu ñu dundee rek la ñuy am. Am na ñoo xam ne danañu am ba weesu lu ñuy dundee, waaye du bari lool lool, maanaam ay millions. Am na ñoo xam ne nag bu ñu liggéey ak bu ñu liggéeyut milliardaire la ñu doon. Am na ñoo xam ne faaw ñu liggéey sonn lool pour mën a doon milliardaire. Kon loolu mooy ci biir nit ñi. Kon ki nga xam ne ngay ñaanal mu bëgg am alal, la ca war a jiitu mooy nga xool ko ba xam moom bokk na ci nit ñi nga xam ne borom yi wërsëg lañu. Soo ko xamee ba pare nag, nga door ko defal li nga xam ne moom la ñuy may am. Ñaanal nit mu am alal lu ama am la. Loolu ku ko weddi moom da ngaa amul xam-xam. Am na ci zulmaani yu fitis, am na ci nuuraani yu. Xam naa ko ci zulmaani yu fitis sacrifice, xam naa ko ci nuuraani yu, mais man duma liggéey zulmaani yu. Su fekkee ne ci nuuraani yu am na lu wér a wér loo xam ne dafay tax nit ki am alal. Bu fekkee ne koo xam ne pour ubbiku rek, pour mbiram yépp ubbeeku, mën na dem ba 3 weer ba 6 weer. Waaye su fekkee ne nag nit ki nga xam ne dafa bëgg am alal ca la muy liggéeyee, boobaa nag moom dafay dem ba at. Loolu lu ama am la, lu am la. Léegi nag bari na ñoo xam ne dañuy dem ci sëriñ ne ko dama bëgg am alal, mu laaj leen xaalis, dafa leen ay sangat te duñu am alal. Xëy na sangat ba mën naa baax, waaye yow Yàlla boole wala ci ñi war a am. Kon sëriñ bi koy liggéey la mu war a njëkk a xam mooy dafa war a seet ba xam defatul istixaar ba xam kii wërsëgam fu mu toll ba pare. Su boobaa nag ci lay mën a sukkandiku ndax moom mën naa am wala mënta am. Bu dee fitis, nit ki liggéey ak ñàkk liggéey mën nga koo ñaanal mu am alal. Waaye bu fekkee ne nit ki nekkul ko war a am alal, la ngay obligé def mooy ay say at lay wàññi. La nga waroon am ci 10 ans bara dund 30 ans, mu wàññi ko def ko 10 ans, sa 30 ans, sa 20 ans yépp mu jël ko wàññi ko. Nga xam ne yow la nga waroon am 30 ans dund 30 ans am ko, moom lañ lay jox ci 10 ans yu mujj. Bu dee ci wàllu fétiche, ndax loolu sacrifice lay laaj. Bu dee nag ci wàllu nooraan yu, dafay laaj nit ki jàpp ci dara. Nit ki day jàpp ci dara, am métier wala mu am lu muy liggéey wala commerce, donte lu ndaw la, donte 10 dërëm la cay gañe, ca loolu nga koy ñaanal mu barkeel ba mu xëy di ci gañe ay millions. Kon loolu lu ama am la. Léegi nag may moytuloo nit ñi karaamatal xay ni Ak tabdil yi leen di dig, di leen laaj ay mercure, di leen laaj ay soppi xaalis ak yu ni mel. May moytuloo nit ñi ne leen loolu c'est faux. Coow rek a ci nekk, waaye doo leen teg seen bët mukk ku leen wàcceel xaalis teg ko ci table bi ne leen mi ngi nii. Moytundiku leen loolu. Alal soo ko bëggee da ngay am métier mbaa nga am looy liggéeyee, di def commerce wala lu mu mën a doon te bañ ko xeeb. Nga ñaan lu ca loolu ñu defal la sangat nga ubbi ko ca bal boo ca doon am 10 dërëm ngay xëy ba di ci am ay junni mbaa nga am ci ay millions. Loolu lañu xam ci ñaanu ko bëgg am alal ci nooraani yu. Moo tax damay préciser ci nooraani, maanaam ci xam-xamu alquran. Ci zulmaan yi nag moom ñoom mën nan la ko defelee nu ne, waaye nag conséquences yi mooy lan? Mooy deegu ñaaw gi ak gàtt fan gi, ak itam boo dee lan ngay fekk sa kanamu borom. Te loolu lu jara moytu, lu jara bàyyi xel la. Léegi nag mu ñëw ci lan mooy tëj nit. Nit li koy tëj bari na lool. Jamono jii nag soo ci préciser da nga naan mooy Yàlla rek. Li ëpp luy tëj nit ñi mooy Yàlla la ci jamono jii ñu nekk, parce que ñëpp léegi sexe la ñu fowe. Xale yu ndaw yi sexe la ñu fowe, mag ñi sexe la ñu fowe. Dañu dem ba daanaka doonatul bàkkaar sax ci ñoom, parce que dañ ko gëm di ko dund. Te loolu dafa doon danger ci am réew. Am réew su demee ba mooy Yàlla amatul kersa, doonatul bàkkaar, ba kum neex defee ko nam la neexee, loolu kon musiba dafay daal di ñëw. Te itam ndaw réew ma dañuy sànku ci saasa. Beneen bi mooy Yàlla ba ca gën a bon nag mooy am jabar ba pare di dem di mooy ji. Loolu moom moo gën a gaaw a tëj nit. Loolu la ca gën mooy nit ki na def 12 000 istixfaar wala mu def 124 000 istixfaar ci juróom-ñaari fan. Maanaam mu jël juróom-ñaari fan séddale 124 000 astaxfirullaha azim, jël ko séddale ko ci 7 jours muy 120 ba matal 124 000 yi. Te bu toogee di wérd bu mu wax, te na jàpp ba sell, te na jublu penku di ko def incha allah rabbi, te tuub li mu nekkee. Bu neexee Yàlla gaaw na ci ubbi ki nga xam ne bàkkaar yu bari ak mooy Yàlla moo ko tëj. Am na koo ci xam ne nag moom dañ ko liggéey mu tëju, dañ ko liggéey mu tëju. Kooku itam la muy def mooy day dem ci sëriñ mu defal ko ay sangat, tojtalal ko yaramam pour liggéey yi mën a dañ, pour mu mën a ubbi ko. Buñ la liggéeyee nga tëju, booy ñaanlu ci wàllu ubbiku di nga dem fu ne ñu jox la sangat ba gën a baax ci sangat yi, mais doo gis résultat, parce que la war a jiitu mooy li nekk sa yaram na dañ ba pare. Moo tax majorité ci nit ñi nga xam ne dañuy ñaanlu ci wàllu ubbiku, bu ñëwee wax sëriñ bi ne ko dama bëggoon nga ñaanal ma ubbiku, te sëriñ bi xamut fa mu war a jaar, da koy defal sangatu ubbiku bu baax nag, waaye fa muy mujjee du ubbiku, parce que la war a jiitu la defut. Mooy daf ko war a defal sangat déparasité yaramam, dindi li nekk ci yaramam ba mu set, moo xam cat wala liggéey. Loolu benn la bu nga xam ne dafay tëj nit ki. Beneen bi tëj nit ki ci ismulaay ahsam. Bari na nit ñoo xam ne dañ lu xew ci réseaux sociaux yi, nga xam ne léegi boo demee TikTok damay wax ne mooy marché luuma sëriñ si. Jëlal tur Yàlla sàngam, soo ko wérdee sàngam, jëlal soor saar sàngam nga bind ko sàngam, sango ko sàngam, jëlal xaatim sàngam nga dagg ko. Nañu def très attention ci loolu. Bari na xale yu dof yu ñu may indil fii, bari na xale yu sànku yu ñu may indil fii, bari na xale yu fi ñëw yu ñu may indil fii. Lu ci ëpp ëpp ci ismalaay ansam ak ci sirru yi nga xam ne moom lay jëlee ci internet bi moom moo leen sànk. Moo tax man doo leen dégg mukk may wax ne jël leen tur Yàlla sàngam wala def leen nangam, parce que dama xam conséquence ci nekk. Ismulaay ahsam dafa am lu ñu koy joxee nit pour mu mën koo tarbiyu ba am ijaaba ja, ba ijaaba ji nga xam ne moom la ci am ba am ci lim ci bëgg. Waaye su fekkoon ne ci télé ki ci rajo lañ koy def, kon suñu mag ñi ak nit ñu baax ñi fi jiitu woon ñu toog takk micro wax ko nit ñi ñu def ko. Nañu bàyyi di naxante ak di sànq xale yi. Xale yi itam ngeen bàyyi bëgg lu yomb. Xam-xam soo ko bëggee da ngay dem gëstu ji ko ci ku ko xam te di ko jëfandikoo, teg ko ci yoon, ànd ceeg maanute te ragal Yàlla mu teg la ci yoon te bañ la ci laaj benn alal nag. Waaw, loolu benn mbir. Beneen mbir bi ci topp mooy cat dina tëj nit. Cat mooy teel a sotti. Lu ci ëpp da ngay gis xale bu teel a sotti, teel a am tur, koñ bi yëpp di ko coow, mu def ko ndam, fekk ma ngi koy indil jafe-jafe ca ba mu nekkee mag. Moo tax bari na ci ñoo xam ne seenu mag ja amuñu njariñ, seenu ndaw dañoo bari woon solo, ñu leen di coow ci seenu ndaw. Bu ñu demee ba nekk mag, seen lépp day yàqu, parce que cat la ma ngi leen toppee ci seenu ngone, te seeni waajur dañ leen a seetaanoon. Kon yooyu bokk na ci li nga xam ne dafay tëj nit. Beneen bi mooy wàllu àndandoo. Àndandoo waxuma la mu tëj la, waaye daf lay sànq sax ci sa wàllu wërsëg, day yàq complètement ci sa wàllu wërsëg ba yow dootoo amati njariñ ci kaw suuf. Kon loolu lu jar a xam la.
Beneen bi itam mooy takk jabar joo xam ne xooloo ko woon te seen tabixa yi méngoowut. Loolu itam dafay tëj, daf lay tëj. Loolu itam daf lay tëj te ku ci nekk da nga ko war a xam. Ndax am na jabar joo xam ne soo ko takkee da lay fay, am na ku lay taal, am na koo xam ne fa mu la fekkoon rek la lay bàyyi, du la yokk du la wàññi, te loolu da ngeen ko war a xam. Léegi nag gannaaw ba ngeen xamee li leen di tëj, ngeen war koo mën a moytu ba pare. Soo leen tëjoo ba pare, nan ngeen war a def? Boo leen tëjoo ba pare, li ngeen war a njëkk a def mooy da ngeen di def istixfaar 12 000 ci benn fan. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah ba mat 12 000, nga def ko ci benn fan. Bu xëyee suba nga def ba mat 7 jours. Soo ko defee, incha Allah, bu fekkee ne lale moom moo la tëj, wàllu mooy Yàlla wala bàkkaar yu bari, bu neexee Yàlla suñu borom dana la ca dimbale. Te nga dogg ne doo ca dellu, nga tuub tuub gu sell te wane ne dootoo ci delloo ci. Su fekkee ne nag loolu weesu na, nga dem nag ci sëriñ bi nga xam ne nag moo xam sangat la, déparasité la sa yaram ba mu set, incha Allah rabbi, nga delluwaat ca la nga nekkoon. Kon lii mooy li nga xam ne moom la ñu fi indi woon ci question réponse, ci thème ci wàllu tëju ak nit ku bëgg am alal. Lu ci rafet suñu borom la neex ak ci yërmandeem ak laabiram. Lépp lu ci jubadi suñu gàtt xam-xam la, donte nekkul woon suñu yéene. Bu leen fàtte di abonné ci Karama TV te bës kolos bi ngir mën a jot yeneen i vidéo yu bari njariñ. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو.